برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا. حزت حياة لا ترى.
Bismillah.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe Abdoul Ahad Gaye moo dellusiwaat rek Daaray Kaamil Njaaréem, di dellusiwaat ci ñaareel bi waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy seq ngir lépp xamle jaar-jaari sëriñ bi ak mbiram. Mu mel ni kon waxtaan bi ci tege dañ koy tàmbalee ci maanaam liñ leen waxoon muy kenn borom Tuubaa gi ak li tax muy kenn. Loola ca azal la, ca azal. Wenn waykat dafa wax ni lu Yàlla àtte ci azal amul leneen lu koy tuxal, muy ka mu folli mbaa mu fal, kay jàdd mbaa kay aw ndigal. Daal cay teg ni réccu te tuub rek ma war, ndeem nàmp naa si diiti ngor, dogal bu yegg si mbër la mer, lu baax la mbaa muy lu jegul. Yow ma alastu loo fa gis ca la xewoon, koo gis mu des foofee la kenn mënula nas ba tax mu am lu mu dogalul. Dogal yépp nga mu jóor ci alliwam di lu ma wóor a xam yitte taxul nekk buur yafus du tee ñu xëy defal. Léegi nag foofu dafa am ñaar yu ci xew ci Sëriñ Tuubaa. Benn bi mooy fadlul xusuus ak fadlul xamal. Kenn ñi xam Yàlla xam na ni ñaar yooyu rek moom la Yàlla di dox diggante Yàlla ak jaam bi. Fadlul xusuus mooy ngëneel li nga xam ni daa soob Yàlla mu may ko jaam bi, te Yàlla defalu ko da, te jaam bi defalagu ko dara. Nga xam ni li ko Sëñ Sàmbay daan waxee ni yonente bi gën a ci mbindeef yi, loolu Yàlla la soob. Ni bisub ajjuma gën a ci bis yi, Yàlla la soob. Ni guddi lee joxe gën a ci guddi, Yàlla la soob. Loolu nag daa am ba ci lépp, ba ci lépp, ba ci lépp. Li ci des mooy fadlul xamal, maanaam itte ji nga xam ni jaam bi daa jóg di ko wut ci digganteem ak boroomam. Mel ni engagé wu soldaar ki ko def am garaat yi mu bëgg, bu amee lii jàll am lii, jàll am lii, jàll am lii, ba mu yegg ci général ministère de l'intérieur, lu ko soob fu Pastefam yem foofa lay yem. Yàlla yi noonu lay doxee ci jaam yi. Sëñ Tuubaa nag daa boole ñaar yëpp, ñaari mbir yi may wax bu ci ne da koo boole. Bi ci njëkk mooy fadlul xusuus, daa am loo xam ni Yàlla la soob mu def ko ci Sëñ Tuubaa. Loolu yoonu kenn newu ci. Loolu Sëñ Tuubaa ko bind. Li mu wax ni Yàlla moo ni ma Ahmadu bokkoo ci mbindeef yi. Xam nga Sëñ Tuubaa waxut ni bokkuma ci, dañu Yàllaa ma ci génne. Yàlla moo ni ma yow bokkoo ci. Nasaxali minal wara asamadu wa min xumoo naza ali Muhammadu. Yàlla daa bind jal, Yàlla rek am ak mbindeef. Loolu amut ñett, loo gis ceet na ñaar képp la, ñett amut. Guddi bëccëg, góor jigéen, aji bind jéeg lam bind, ku dul Yàlla mbindeef nga. Ja noonu ngay gis ñaar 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 ñaar, wér wopp, dundu dee, yooyu xiif regg, lu ci ne ñaar la xam nga. Kon léegi kon amul ñetteel. Ah, Yàlla nag daa bind ni lii lépp ay mbindeef lan. Daal ni waaw ba ci cëri doomu aadama. Daal ni lii lépp ay mbindeef lan. Daal ni man képp nag maay aji bind ji, man maay buur. Allahu xaaliqu kullu shay'in, Yàlla moo bind lépp te kenn bind ko. Amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem, amut ndey, amut baay, sàkkul boppam, kenn sàkku ko. Wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaayin maa lahu nihaaya. Loolu mooy Yàlla. Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa daal ni ñokket ni man kon naa dem ca mbindeef yi. Yàlla ni ko déedéet, Ahmadu yow bokkoo ci mbindeef yi. Dañ Sëñ Tuubaa ne Yàlla moo ma nocc na saxal yi, dañ maa nocc. Ko la nocc mi minal waraay ci mbindeef yi lañ ma noccee. Ko la nocc mu ni asamadu kay Yàlla may kilifa ga moo ma nocc. Wa min xumoo na sa ali ba tey moo yonente bi ñoo ma jàpp xëcc ma ni ma yow bokkoo ci. Kon Sëñ Tuubaa waxut ni bokkuma ci, dafa wax ni Yàlla moo ni ma bokkoo ci. Ah daal di waxut ni dafa bind bindam ba noppi. Sëñ Tuubaa daa bind ba noppi daal ni kataballahu tabaraka wa taala, Yàlla moo bind ca lawhul mahfuus ni anna kaatibi xasi xuruuf yi, ki bind araf yi sayarahu llahu fawqa jamil anbiyaa wal mursalin. Yàlla moo bind ca lawhul mahfuus ni ki bind araf yi bis ni ki tey bu ko bindee teg naa ko ci kaw yonente yi. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Lu ci ne moo ko bind, waxul ni waxul ay wax yoo xam ne sëñ bi bind ko, sëñ bi ko bind. Li may wax ku gëstu da nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind. Kon waxul ni bokkuma ci, waaye dafa xam ne Yàlla moo ma ci génne. Illa yaqaadallahu hilmal awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya. Xam-xamu wàllu yan xamoon bay jëfandiku ci Yàlla ak xam-xame yonente yi amoon bay jaar ci Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na xam-xam yëpp Yàlla da koo boole jox ma ko te ñëwagu ko. Loolu fadlul xusuus la. Li ci des mooy fadlul xamal. Fadlul xusuus loolu jagle gi la goo xam ne Yàlla la soob mu ni Ahmadu la. Waaw, loolu moom Ñi xam dara ñëpp ci Yàlla xam nañ ko. Fi doon ni koo gis muy gam-gam la si daa xamagu dara ci Yàlla, waaye nguurug Yàlla gi moom xam nañ koy Sëñ Tuubaa. Pays yi ñuy dem wala yi di fi daje xam seen borom, ñoom du gam-gam leetun Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax gis nañ ci lu leer nañ loo xam ne umpatul seeni bët. Kon loolu mooy fadlul xusus. La ca des nag mooy fadlul xamal. Fadlul xamal mooy Yàlla boo dee jëf da lay fay, ngay jëf mu lay fay, ngay jëf mu lay fay, kii daa yem fii, kii yem fii, kii yem fii, kii yem fii, ba gaay yépp kenn ku ne am foo toll. Waaye fi gaay yi yemoon pastéefub Sëñ Tuubaa, fi gaay yi yemoon Sëñ Tuubaa da ko dafaa yegg, dafaa teel a yegg moom. Maanaam li nga xam ni nit ki daa war a am 80 at di wut Yàlla mbaa 100 at door koo am, Sëñ Tuubaa daa caa yegg si te jógagut. Xam nga li tax mooy li gaa yi dañuy ni mag ñi sax dañuy wax ni bala ngaa am garaat ci Yàlla da ngaa am 40 at wala nangam nangam. Yonente bi bi muy feeñ ku ne xam ne bi muy donte garaatu nubuwa bi moom Yàlla da koo mooñaale, waaye bi muy toog di woote am na 40 ans. Loolu ñu bari xam nañ ko. Dañuy wax nit ci rub Yàlla wala yi sax balaa sañ a bàkku mbaa muy doon dara day am 40 at. Sëñ Tuubaa nag nii ñu ko xamee, kaala gee ngay seen nee mu mel nee, kaala gee nga seen nee mu mel, noonu la ko ñëpp mas a xamee. Maanaam négut ba am ay 30 at ak 40 at ak 15 at ak 20 at door a mel di déedéet. Lii moom cosaanam la, da koo ëndaale. Sell gi, maandu gi, nongu kee jaamu Yàlla, yooyu moom dañuy ñoŋeel rek tege ci. Kon jaarut ci escalier boo xam daan bii escalier moo ko téyel lii, ndax kenn ku ne xam na ni Masaalikul Jinaan mi gën a rëy, ñu bari xam-xam yëpp daje ji. Sëñ Tuubaa bi mu koy way 18 la am. Kon boobu wax dëgg Yàlla xanaa ko loolu rek doyoon na kiimaan ci ñu ni xasida ak Masaalik ki ko bind bi mu koy bind 18 la am, doyoon na kiimaan. Nga xam ne buñ ci lul woon dara rek dana doy ci nit Yàlla yëpp ñu teg leen Masaalik ni leen lii kat ki ko bind bi mu koy bind 18 la am, dana doy xar baax. Waaw, kon loolu mooy xam ne mës bi muy doon ñu koy gisit ci saayir li at yi néew néew mës ta jaxasoog nit ñi. Waaw, moom teel a beddiku nit ñi wuti Yàlla moom da koo def, teel a beddiku nit ñi wuti Yàlla loolu moom da koo màggaale. Ndax ñu bari jàng xam nañ ni da nekk bokkoon na ci mbiram mu daan dem ci àll bi fu kenn newut di fa wéet moom képp ay fan yu baree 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 bari, wéet nekk ci àll bi, toog ci taati garab yi, ay gayndeek ay yóne di ko wër ci àll boobu. Xam ni mag ñi dañuy dem ba jaaxle, Maam Mor Anta Sali ak mag ñi ak Maam Mor Jaara buñ jaaxlee ñooy dem di ko wëri, di ko wër ba gis ko, jàpp ko andi defaraat. Ahmadu lu la xiir ci lii, xanaa gisoo rabi àll yi, mu ni ko ragal Yàlla lu la gis ragal la. Fi doon foofu la toll na nekk ci. Te lii ma lay wax nag, maanaam li ma lay wax mooy at yu néew la de, pour nga xam doxinu Sëñ Tuubaa laa la bëgg a leeral. Fi mu rawee gaa yi da leen a teel a raw ci ndaw, ci ndaw la teel a rawee gaa yi, ci ndaw la teel a rawee gaa yi. Kon foofa dafa jaar di dox ci doxin wu sell woo wii ñu di ko gis, mu wuuteeg nit ñi ci lépp. Loolu ñu tuddante muy al amin, muy ku wóor, loolu it ba tey da koo ëndaale, daa teel a wóor. Jàng ngeen taarix ci bi Bàyyi ma xaali Jaxate Kala bi mu dikkee taf indi am mbind jox ko Maam Mor Anta Sali ni ko lii de Ahmadu laa bëggoon bindal nu ko, damm ci sàkket wi. Sëñ Tuubaa ni ko dañoo baaxoowut binde bantub xat, xam naa da ñuy dimbali ñu dem ci àll bu wuti bantub jëmb. Ñi xam ba mu génnee Maam Mor Anta Sali dañu ko baaraamam sax mën na cee bind, waaye xatub jàmbur bii nga damb la fa sut yéenee laal. Loolu booba ci jàng ak yu mel noonu rek la toll. Waaw, u xal bu kaw gi bi mu koy way do booba sëñ bi daanaka moom it gis nga booba tuuti la. Waaw, ci sayir booba lu tuuti la, waaye teewut booba mi ngi daanante ci diggante ak boroomam. Foo ko fekk mi ngi fanaanee naafi la. Sëñ Tuubaa mësta jaar ci lal te guddi, bokkul woon ci mbiram. Tuut tànk laa la wax de, waxuma ay at yu bari ñu naan nangam. Bi muy doon tuut tànk, ndax dégg nga mu naan ci maam Asta Waalo laa déggee muy nette ni góor Yàlla yi daana taxaw guddi, mu maam Asta taxawatee ma taxaw ci wetam, te booba xamagul leen. Loolu Sëñ Blaat sax def na ci firnde, ndax Sëñ Blaat woo na ko ñuy wax Baye Moustapha Guèye, woon ko fii ab léget fii, ni ko xam nga Moustapha, xam nga sama léget bi lu ma ko tega? Baye Fallou Guèye, Baye Fallou Guèye, xam nga sama léget bi lu ma ko tega? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko teel a bëgg lu baax ak teel a roy lu baax ci Sëñ Tuubaa. Daal ni ko Sëñ Tuubaa bi muy doon tuut tànk te daan gis maam Jaara ak maam Asalo di fanaanee taxaw guddi, te xamagut lu muy wax moom ci làmmiñam, ndax dalagut jàng, mënagut alxuraan, xamagut kii, da daan dikk taxaw ci seen wet, nga xam day fanaanee taxaw, donte xamut li muy wax na fi, waaye day fanaanee taxaw ba asamaan set rek, royee ko ñu baax ñu njëkk ña, gannaaw dégg na ko. Waaw, Sëñ Blaat ni ko loolu moo ma dal ci Sëñ Tuubaa. Daal ni ko dama daan gis Sëñ Tuubaa, man may doon tuut tànk sax nekk njëreem, dama daan gis Sëñ Tuubaa bu guddee mu kaalawoo, bu kaalawoo Yor ab lampe pétrole di wër kër gi di jàng xasida, di wër di jàng rek di tari, maanaam xawma lu jaay di tari. Sëñ Abdou Lahad nee na loolu teel maa neex ci Sëñ Tuubaa lool, ma teel ma ni naa ko ci roy. Sëñ Abdou Lahad nee na génn guddi ma it ma jóg daal di wut sama kaala ci bëccëg bi, wut sama potu meew bënn ko, fexe ba def ci sama mees, wutuk jàppukaay def ci. Nee na guddi jot sëñ bi jóg rek, ma it ma jóg. Nee na jël sama kaala, kaalawu comme kaala ak sëñ bi, ma it sëñ bi dox ma topp ci gannaaw. Nee na sëñ bi tari, ma it xawma lu may wax, maa ngi ci topp naan hum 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 ba ci yàgg sama loxo mbubb bi lakk. Daal ni ko mooy liggéey bii, daal ni ko soxna xëri mbar sax de moo ma dimbali fay ko, waaye kon jàpp naa ni benn loxo laay doon. Kon loolu li ma jublu ci jàng rek mooy Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa ku teel a bëgg lu baax la, ku ci teel a tege la te mës ta wàcc. Maanaam ni ñoo ngi tege ci yoon wi, boole suba ak guddi ak bëccëg ak fajar ak njël ak waxtu wu ne, doo neenal wenn waxtu te doo wàcc. Ahmadoo ko mas a def. Gaa yi dañoo nekk ba xàmmee door a jóg tege ci yoon wi, ba noppi dañuy def léeg-léeg ñu yéeg, léeg-léeg ñu wàcc. Maanaam Yàlla direct yombut, dañuy def léeg-léeg ñu yéeg, léeg-léeg ñu wàcc. Ahmadu nag bi mu ne ñokket ba tege ci yoon wi wàccaatut, te da cee teel a tege nag, daa yéeg rek wii, te da cee teel a tege. Nekkut ba am ay 30 at ak 40 at ak 20 at, dafa xàmmee rek tege ci yoon wi. Waaw, fas yéene kum fekk ci yoon wi rocc la te kenn dootu ko dab. Tawaytu tariixal xaw mi waxtam ti day wali xat-xatal xaajaati bi raw di wal basti. Sama doxin dama koy taxañ, li gaa yi dox at moom lay dox benn fan, li gaa yi dox 10 at moom lay dox 2 fan. Bokkuma ak gaa yi, man damay waaxu te du ma taxaw, te du ma geestu, du ma àttandiku, du ma ndigg, te li ma bëgg danaa ko am ndax kii laa ci teg. Kon dem na mi ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا. حزت حياة لا ترى.